Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. Cheikh Hadjibou Soumaré mi réeroon xëy na feeñ ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, premier ministre du Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré, ab bataaxal la bind, am laaj bu doy waar bu mu ca laaj président Macky Sall. Laaj ba moo di ndax dangaa yëkkati xaalis bu toll ci 12 millions d'euros, maanaam 7 milliards 900 ci suñuy koppar, jox ko Marine Le Pen bu France. L'Observateur nañu keroog bi fi président Macky Sall dalalee Marine Le Pen, coow lu bari la ci amoon. Coow loolee nar naa gën a yokk ginnaaw leetar bi Cheikh Hadjibou Soumaré bind ak laaj bi mu ci sampal président Macky Sall. Bés bi Le Jour nañu Hadjibou Soumaré mi ngi tiiñal Macky Sall. Li mu ko laaj moo di ndax dangaa may Marine Le Pen 7 milliards yu teg 900 millions. Li jaral lijjanti nag, yéenekaay bi nee nañu moo di fan la Cheikh Hadjibou Soumaré jógi ba tax muy laaj lu ni mel. Birame Faye bu APR ni ñu ci yéenekaay bi Cheikh Hadjibou Soumaré ay wax la bëgg. Gis na ne dafa faatu ci politique, ñëpp fàtte nañu ko, kenn waxatul ay waxam, muy seet nu mu mën a dekkiwaatee, moo tax muy wax li muy wax. Birame Faye ne lu dul ab livre, Macky Sall joxu ko Marine Le Pen bi mu fi ñëwee. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne coowal 8 milliards jolleeti na ci réew mi. La Tribune ne ko Sénégal kay mooy république boo xam ne tooxi doone milliards yi ñu fi sulli nekk ci lijjanti beneen sulleekuwaat. Ne fan yi dégg nañu kii di Bougane Gueye Dany muy jébaane 98 milliards yu ñu sàkkal pexe, mu di koppar yu waroon a dem ca Tereser ca gisee su ko fa. Keroog ñu dégg Cheikh Hadjibou Soumaré ci ab lettre bu mu bind mu cay laaj Macky Sall ndax dafa may Marine Le Pen 7 milliards 900 millions. Ki mu koy laaj di président Macky Sall mi ngi xëy di nangu ay ñaan ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu keroog la woon ci Médina Gounass ba ñu fay ubbi xew-xewu diine bu mag bi di daaka bu Médina Gounass. Journal bi xëy ko boole ak i kàddu yu xalifa bu Médina Gounass muy ñaanal président Macky Sall Yàlla kàttanal ko ngir mu matal li mu yéene ci réewum Sénégal. Lise ko nañu moom kay sant na ko bu baax a baax, gërëm ko, xamal koy ne li nga def ci réew mi ci 10 at yi ñi la fi jiitu defuñu ko fi, te loolee du lu ñuy lam-laame. Ci mu def ci Médina Gounass moom président Macky Sall, La Tribune nee nañu bokk na ci ay village yu fa newoon yoo xam ne ci lëndëm lañ doon dund, amuñu courant, courant ba yegg na fa. Le Mandat nañu Agence sénégalaise électrification rurale di ASER moo fa jaar. Njiital ASER di Baba Diallo di xamle ci journal bi nañu dugal nañu courant ci 60 village yu nekk ca Kolda, am yeneen 40 village yu courant ba war a dem. Yéene ji mu ne mooy fexe ba lu ma 100 village yu nekk ca région bu Kolda am courant. Wàllu dem beeg dikk bi di transport public bi ci réew mi, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne ginnaaw TER bi, ginnaaw BRT bi, nguurug Sénégal lancé na lii di RTC, mu di projet boobu waa CETUD ñoo ko war a doxal fii ak 2035. 200 milliards ak 31, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ci war a def. Ki def ci boppam ne mooy doon cinquième président de la République bu Sénégal di El Hadji Malick Gakou, borom grand parti, moom la Le Mandat xëyee ci xëtamu njëkk. Source wa xëy ñu xibaar moom it meneen mbër mu ngemb ba samp ndëdam, déclaré candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal bi lañu Aliou Lo la, borom mouvement Sénégal conscient, tere bokk Ousmane Sonko ci wote présidentielle 2024 yi mooy yóotu fitna ci réew mi, te loolee lu jara daw la. Du samay kàddu, kàddu yi Seydina Omar Sy la, mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi nañu moom Seydina Omar Sy newoon fii jamono ministre affaires étrangères ci nguurug Abdou Diouf, moo newoon ni démb ganuk émission bii di Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la xam lee ne xamul Ousmane Sonko, musu koo gis, waaye nit la koo xam ne askan wi dañu koy déglu, discours am dafay porté, ku mu neex looloo am, ku mu naqarit looloo am. Seydina Omar Sy ne li ma gis jamono ji mooy takk dere ñooy dal ci kaw Ousmane Sonko ak i ñoñam, te loolee du lu baax. Seydina Omar Sy dolli ci ne limitation de mandat bi ñu wax ci réew mi mu àndu ci, ne bu fekkee gi jiite réew mi mi ngi doxal li ko waral, teg lépp ci yoon, gisul lu war a mën a tax ñuy limité mandat. Ñu dem ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy ci combat bi fi woon démb ci diggante Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Rëg-Rëg moo jël ndam li, waaye combat bi bari na coow, bari na werante. Benn combat ñaari jël la ñu gis démb.
Seen heure de pointe daal takki morceau yu xonq, ñoom ñëpp yëglu beneen yoon ab grève lañ koy mandargaale. Ñu ne bu fekkee ni saafara amul ci benn yokk salaire ya ba ca topp daal di fay li ñuy tuddee ay dette sociale. Wàllu xibaar bokk na ci it ndorteelu altine tey ji élection jëm ci natt syndicat jàngalekat bu ca nekk la muy peese. Occasion la woon ngir RFM daal di defaat bilangu 5 at yi ci ginnaaw ñeel wàllu syndicalisme ci njàngale meek ñenn ci ñoom ak ñu ko seq ak nanu gis ne noonee la syndicalisme gi war a demee ci lanu dëgmal ne avenir gi. Accident beneen ci yoonu Kaffrine Koungheul, booy tollu Koungheul, kenn faatu ca, keneen am ci gaañu. Benn woto moo daal di dal ci Jakarta, dafa wàcc taleem yoonam, woto boobe def jéy ji. Àndoon nañ ci leeral ca Kaffrine nag soxna Ndeye Awa Bey. Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi. Daanaka li waral lakk gi ak jéy ji mooy ay taalibe ci xibaar yu doon taali pneu ngir récupérer cuivre ba ca. Ñu dem Ndar ak i leeral ak Ousseynou Diop.
Lakk bu metti moo am ci quartier bi nga xamante ni mooy quartier Pikine. Benn garage yu réparateur camion frigorifique moo day tàkk nag ci li nga xamante ni mooy quartier bu ni mel. Ismaïla Diallo di mécanicien ci garage bi jàpp ni sax ay taalibe ñoo ko taal.
D'après li ñu jot a wax daal, dafa ne ay xale yu nekkoon ci gannaaw di taal, ay taalibe ñoo nekkoon di taal ay ferraille di dindi përëm bi, moom mooy indi incendie bi. Pratiquement bi mooy deuxième fois boo xam ne loolu même incendie bi loolu moo ñu koy waral.
Ci kàddu Ismaïla Diallo, la fa lakk ci camion bare na lool, te xaalis bi bu fekkee ni dañ koy xayma kenn mënu ko def jamono jile.
Actuellement nii compté nañu six camions yu fi yàqugum. Waaw, yi yoo xam ne yàqu nañ fi quoi. Oto yàqu na, mënuñu ko xayma parce que am na ay oto yi ngeen gis ñu tàkk yëpp ay oto yu complet la woon yu bees, daanaka yu ñu paanoon di woon dara, ay réparation lañ fi ñëw ñun ñëpp.
Préfet bu département bu Ndar Modou Ndiaye ñëwoon ci bërëb bi.
Jàpp ni lii kenn du ko bàyyi mu sedd, ndaxte itam daañ ci def la ca war. Mu jàpp ni sax enquête bi tàmbali nañ ko ngir mën a xam mbir mi fan la jóge.
Am na ay dégâts matériels nag, waaye alhamdulilah, kenn amul benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. La situation, il faut que ñu xaar ba rapport sapeur ak police disponible pour que ñu mën a am une idée claire.
Enquête bi ñu koy wéyal ngir mën a xam bu baax a baax mbir yi lan moo ko gën a waral, waaye ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci bërëb bi nee nañu ñoom ay taalibe ñu waral lu ni mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Reug Reug moo te daan Sa Thiès. Loolee di dogal bu dëppawutoon ak bëgg-bëgg ñi fare ak Sa Thiès, ni jàppoon ni combat ba amoon na jëlub quatre appuis, te loolee abit dogalu ko, mu taxoon sax mu jur coow, ay yëngu-yëngu xewoon fa gannaaw ba combat ba jeexee. Malick Thiandoum nag jàpp ni am na ci ay coppite yu yees yu ñu war a def daar daar ci biir arène nationale bi ngir moytandiku li fi xew démb. Thiandoum la ñu déglu.
Coow li bëri na lool. Li ko waral nag moo di ni ci première action bi nga xam ne moom la Reug Reug daw song Sa Thiès jël ko, Sa Thiès da ko suru xol, mu def quatre appuis. Malheureusement loolu arbitre yi dafa échappé à leur vigilance. Sifflé wuñu, mais Sa Thiès dafa daw mel ni moom mooy arbitré boppam, jàpp ni moom moo am ndam. Arbitre yi woowaat leen, biñ leen oowaatee maintenant Sa Thiès dafa mel ni ku yàkkam ci bëgg a factoriser combat bi. Ci moment boobu la ko Reug Reug jàpp daan ko, ñu jox Reug Reug victoire. Mais ce qui est sûr et certain mooy ci écran géant bi, ci ralenti yi, li ñu ci gis ala kulli àll dafa mel ne que kii di Reug Reug def na quatre appuis, te loolu am na coow lu bëri lu mu indi. Li mu indi nag moo di nit ñu bëri dañu wax lu tax làmb mënuñu ci utiliser VAR. Nekk question bu nga xam ne li tontu bi yomb na. Li tax mënaguñ ci utiliser VAR moo di ni règlement bu amee, ça doit être appliqué ci territoire bi yëpp. Mais tey bu làmb amee sama dëkk ba ngaay mexe te filmé wuñu ko wala defuñu ko en direct, boo bëggee atte mbër yi ci litige doo ko mën. Mais li nga xam ne tey man moom laa xalaat ni moom la ñu war a def moo di combat yu mag yi, combat vedette yi, combat phare yi, combat yi am pression, am tension, mën nañu exiger l'utilisation du VAR pour mën a séparer ñaari mbër yi. Tey coow li bëri na, mais ce qui est sûr, sur la première action Reug Reug def na quatre appuis, sur la deuxième action Reug Reug moo daan. Boo xoolee stade bi, spectacle bi c'est désolant parce que chaise yu bëri wekki nañ leen, sànni nañ leen. Malheureusement li ñu doon waxal waa axlu làmb mooy ab dër la ñu mérité. Kon dafa mel ni loolu mi ngi bëgg a doon dëgg, ndax chaise yi ñu dagg sànni ko du dëgg du yoon.
Kon lamb ja ngoogu ñuy nag di waa kër Sa Thiès, ñoom nee nañu daal tey ji danañu dem def seen recours, ndax ñoom dañoo jàpp ni seen mbër moom moo daan kii di Reug Reug ci lu amul benn werante. Tey ji itam dinañu fexe di xool ak fexe ba Sénégal daal di daan ci lu amul benn werante équipe bu Tunisie, gannaaw ci bu ñu war a jongante bu tisbaar jotee si wàllu demi-finale Coupe d'Afrique U20 bi. Démb Malick Daf bi tàggat xale Sénégal yi jot naa daje ak taskatu xabaar yi, wax naka la waajalee digganteem ak waa Tunisie.
Bi ñu jógee Sénégal, dañu amoon ñaari objectif intermédiaire. Mooy bi si njëkk mooy géem a qualifier Coupe du monde. Beneen bi si topp mooy géem a dem gagner ji, remporter ji titre bi, gagner trophée bi. Je pense que li nga xam ne loolu lañ doon ñaan Yàlla, bi si njëkk Yàlla defal nañu ko, mooy qualifier nañu Coupe du monde. Waaye def na beneen objectif mooy gagner titre bi. Mais loolu aussi pour mun a am, da ngay concentré wu sa match bi nga xam ne ngay jouer contre la Tunisie, nga gagner ko. Soo ko gagner nag, nga dem final. Boo demee final, nga mën a wax coupe. Pour le moment, on est concentré sur le match contre la Tunisie parce que amul mille solution. Benn solution mooy am, dañoo bëgg gagner. Dañuy ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ñu, jàppale ñu. Booy liggéey nañ ko, ils sont conscients, ils sont concentrés, xam nañu lu leen xaar. Ñun staff bi xam nañu lu ñuy xaar. En tout cas, nous ferons tout notre maximum, def lépp lu nga xam ne moo ñu war pour essayer gagner match bi, incha Allahu taala, nga xam ne moo ñu yóbbu final, incha Allah. Adversaire bi mënuma ci wax lu bari, mais gis naa ko ñaari yoon. Am na lu ma jot a am si ñoom, parce que équipe boo jël ñaari yoon tam di nga am benn idée si ñoom. Gis naa leen ñaari yoon. Bon, loolu chance la quoi. Mais li ci des nag moom, comme li ñuy wax, match élimination directe la, donc lu ne mun na am, mun na am ay changement. L'essentiel, ñun on est concentré sur nous, sur suñu équipe, parce que booy vraiment concentré nañu si seen bopp te gis nañu vraiment motivation bi nga xam ne mu si ñoom. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla kenn bañ a gaañu, ñëpp ànd ak wér ak sawarte. Bu subaa, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ñu def li nga xam ne loolu la ñu war a def pour géem a gagner match bi nga xam ne moo ñu yóbbu final, pour xalaat titre bi nga xamante ne moom la ñu bëgg, mooy premier titre Sénégal en petite catégorie, incha Allahu taala.
Gannaaw Malick Daf, Lamine Camara ma ngoon ca ndaje ba taskatu xabaar yi. Moom mëkk na si milieu terrain équipe nationale du Sénégal bi nekk Génération Foot. Nee na li seen ginnaaw wees nañ ko, li ci kanam la ñuy war a def Pastef, te loola ñoom ñëpp noppi nañu ngir doxalee nu ni mel. Nanu ko déglu.
Instant yi moom, alhamdulilah, réussir nañ suñ premier objectif bi mooy qualifié si Coupe du monde bi, mais beneen bi mooy kii jël trophée bi, incha Allah. Mais pour loolu faa ñi franchir ay étapes. Mooy étape bi mooy Tunisie, incha Allah. Donc match Tunisie faa ñu préparé ko bu baax te jëlee ko au sérieux. Bien vrai que joué nañ ak ñoom ay deux matchs, mais match yëpp duñ niro bi. Beneen contexte la, mooy match éliminatoire, te match éliminatoire amul beneen issue bu dul gagné rek, incha Allah. Te booy, yaakaar naa ils sont conscients que match bi c'est un match à gagner. Donc incha Allah, on va être concentré pour gagner match bi. Bon, loolu dégg ko rek, motivation la ni boo Trophée bi di nga dugg ci histoire te ak âge ma am 20 ans, donc loolu lu bëri la ci man. Mais CHAN bi moom, pour l'instant fàtte naa ko, maa ngi concentré aussi CAN bi te sama bëgg moom mooy jël trophée bi incha Allah, te incha Allah on va le faire parce que ak groupe bu ñu yor nii, booy yëpp ñëpp bëgg nañ gagner te booy yëpp bëgg nañ jël coupe bi yóbbu ko Sénégal, parce que yaakaar naa ne instant moom mooy suñu objectif, incha Allah dinañ gagner.
Si bu jongante ba jeexee nag, beneen bi dafay dox diggante suñu dëkkandoo waa Gambie nooy jongante ak waa Nigéria. Nu waxtaanee footballu Coupe de la Ligue bi. Démb Casa Sports moo daan Guédiawaye ca Ziguinchor 2 bal si 1. Stade de Mbour noonu la def ak waa Jàmbaar 2 bal si 1. Njàmbur daan Pikine 3 bal si 1 tam ca Louga. Jamono Fatick daan Port ci série de tirs au but 4 bal si 3. Ba temps bay jeex dañoo tëwoo woon jëm si wàllu ku ne am benn sa kanam morom. Ñun nag dañu doon joué ci wàllu huitième de finale yi, qualifié nañu ci quart de finale yi. Am na ñaari jongante yu ñu dàq ba jimi jamono. Ci wàllu football bi ci réew bi, démb Liverpool def nañu lu rëy ndax dañoo dóor Manchester United 7 bal si dara. Loolu foog naa ni ci at a ngi ni si ginnaaw amutoon ci diggante ñaari équipe yooyu le. Real dafa tëwoo waa Betis, kenn dugalul dara. Barça daal di daan Valence 1-0. Barça léegi rawee na bu ñu koy xayma daanaka lu mat 10 poñ équipe bu Real de Madrid. Nu jeexal, Alaaji, ak wàllu basketball bi si jigéen ñi. Démb Debalok dafa daanu, GIA moo ko daanu 72-65. UCAD moom moo dóor CMT Ziguinchor 53-51. Si góor yi, Douane moo daan si lu yaatu waa Louga 80-55. Ñii di waa Mermoz dañoo daanu seen diggante ak waa Wakami 69-67. Moom mooy jongante bi jeex, Ajasan.
Jërëjëf Malal.
Gannaaw coow li ewoon ci arène nationale démb, bu ñu waxtaanee ak Bira Sène, nee nañ dañu la bëgg a fal président commission centrale des arbitres.
Xamoon naa ni naroo.